Auzu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina Muhammadin almakin wa alihi wa sahbihi daw ridwani wa tamkin. Noo ngi sant Yàlla bu baax tey julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñëwaat ak yéen ngir wéyal liggéey bi ñuy jéema liggéeyal sëriñ bi ci lislaam, ci tasaare téere yi nga xam ne da ko taalif, ñu koy firi ci wolof, gone yi di ci jàng nii. Bu ko defee ñu koy enregistré waale ngir bëgg képp ku bëgg a jariñu ci taalibe rek nga mën cee jariñu. Yaakaar naa ne téere bi ñuy wax Tasawudu Sixaar firi woon nañ ko ba mu jeex. Kon nag bii nag mooy Aljawharu Nafis, nga xam ne sëriñ bi daf ko def mu jëm ci wàllu fiq. Day mel ne andi na ci att yu bare bare yoo xam ne nii boo ca tàmbalee dana la gën a yombalal téere yi ci kaw, nga xam ne boo ci àggee du doon luy jafe ci yow. Kon nag fii la tàmbalee, Yàlla nañ ci daje tawfiq ak ndimbalul Yàlla. Mubaarakul ibtidaay, lii lu ñu barkeel ak tàmbali la. Maymunul intihaay, lii lu ñu barkeel ab daytal la. Daytal mooy jeex rek, mooy tàmbali bi ak jeexantal bi lépp barkeel. Bismillahi, ci tudd turu buur bi laay tàmbalee samay wax ak samay jëf. Arrahmaani, Yàlla muy aji xéewali xéewali di ji ci àdduna. Arrahim, Yàlla muy aji xéewali xéewali sewe ci àllaaxira. Loolu jëruñu ci jaaraat, jàng nañ ko, leeral nañ, yàgg nañ ko leeral. Rahmaan, Yàlla xam nga moom yërmandeem ci àddina ñëpp dugg nañ ci. Air bi ngay noyyi amut xaj ak seen, ka ca tubaab beeg jullit beeg ñëpp ci am. Taw bi muy taw bërëb yëpp la koy taw. Rahim nag mooy àllaaxira, mooy ñi doon def fii lu baax, bu ëllëgee ñooñu la Yàlla fayee aljanna. Nga xam ne kon day mel ne ña ko soob te doon def fii lu baax ci àddina, buñ demee foofa yërmande Yàlla mooy ñu toppee aljana. Waaye ña ko defutoon nag ñooñu duñ ko bokk. Moo tax bii daa dijji, mooy ñëpp la matale. Bi nag daa sew, mooy dafa am alxawaas ci ñu muy jëm spécial. Wasalla, Yàlla na dolli teral allahu Yàlla ala sayidina, ci sunu sang Muhammadin Muhammad, nabiyihi, kay ab yonenteem, wa alihi ak ñooñam, wa sahbihi ak sahaba, musallamata mu dolli wóolu, tasliman ab dolli wóolu. Allahumma, yow sama boroom, aslih, Yàlla nga yewenal ummata Muhammadin, xeetu Muhammad, salla, Yàlla dolli teral allahu Yàlla alayhi ci moom, wasallamata mu dolli wóolu. Yàlla na Yàlla baaxal mbooloo mi aju ci lislaam yëpp rek. Waaw, xeetu Muhammad mooy képp ko aju ci umma islamiya rek, Yàlla na Yàlla baaxal sa mbir. Allahuma, yow sama borom, farrij, Yàlla nga wuññi njàqare xan ummati Muhammad, walis xeetu Muhammad, salla, Yàlla loolu teral allahu Yàlla alayhi ci moom, wasallamata mu dellu góol. Waaw, képp koo xam ne rek ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga bokk, ci xeetu bi nga bokk, Yàlla na Yàlla wuññal sa njàqare, mooy Yàlla nga ne ci jàmm di am mbégte. Allahuma, yow sama borom, irham, Yàlla nga yërëm ummata Muhammadin, xeetu Muhammad, salla, Yàlla doolu teral allahu Yàlla alayhi ci moom, wasallamata mu dellu góol. Awoonaka sa ndimbal la ñuy sàkku, yaa muinu, yow aji dimbali ji, obika te ci yow dong nastainu la ñuy dimbali ko. Waaw, suñu borom comme ni mu ñëwee ci Alxuraan rek, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Xam nga foofu li ñuy wax xasru, da ko takk, da ko tënk ci Yàlla kese. Waaw, yow Yàlla yaay ki nga xam ne sa ndimbal la ñuy sàkku ci lépp, bu ñuy lekk, bu ñuy naan, bu ñuy yëngatu, bu ñuy jaamu Yàlla, lu ñuy def rek, boo ñu ci dimbaliwul rek, ah, xañ na nam gëne mën nañ ko bañ a defe noonu. Moo tax kon lu ñuy def rek, activité bu ñuy def rek, moo xam muy àdduna wala alaxira, lu jëm ci alaxira, sa ndimbal lañ cay sàkku. Te kat nag laa xawla, amul menn pexe muy tax a mën a topp, wala xawata, te amul genn kàttan guy tax a mën a jaamu, illa billahi, ndara muy nekk ci Yàlla, al aliyyi may aji kawe, al azim aji màgg. Waaw, nit ki say pexe wala sa kàttan munta rëy rëy ba tax nga ne léegi man na maa def lii man kot, man na maa dem man kot wala si Yàlla, loolu amul. Nit ki lépp loo mën a def rek, jaamu Yàlla koy mën a def, wala lépp loo mën a doxal, day fekk Yàlla daane ci biir di la ci dimbali. Wa maa ramayta, gis nga, wa maa ramayta is ramayta walakin Allaha rama. Yonent bi sax ba muy sànni, Yàlla dana ko ci dëgg, ci biir, ci dëgg, maa ne ci maa doon sa doole, maa doon sa force, maa dogal loola. Kon nag lépp rek ci Yàlla lay dellu. Xasbuna, doy nanu allahu Yàlla, wa ni'ma, amul moroom, al wakiilu, kañu wakiilu te mooy Yàlla. Léegi nag loolu mooy li mu tàmbalee, nga xam ne day mel ne mooy wesar bi. Léegi nag mu ñëw nag ci nazmu bi, way bi. Qaala, wax na alfaqiiru, aji aajowoo ji jëm ci Yàlla, Ibnu Habibin, doomi Habib la, mooy Mam Balla. Habib mooy bàyyi sëriñ bi. Xam nga sëriñ bi Maam Mor Anta Sali moo ko jur, dégg nga? Maam Mor Anta Sali, Maam Balla, Habibullahi Maam Balla mooy baayam.
Waaye dañuy def ñaari ki jur sa baay, man ngaa wax ne sama baay, xam nga la, ndax doom bu fa nekkul doom yi doom mooy kon daanaka sët taxawaay doom la, moo tax Ibnu Habib. Waaw, kon Habib mii moo jur Maam Mor Anta Sali, mu jur sëñ bi, waaye gis nga daa di askanal ca maamam. Loolu arab yi dañ koy faral def. Kon kii wax mooy ki soxla woo jëm ci Yàlla, nga xam ne Yàlla la soxla woo jëm ca moom. Xam nga Yàlla moom xaniyu la, mooy dafa doyloloo ci ñëpp, xam nga soxlawut kenn. Dañuy wax nag ci tasawuf, melo yi Yàlla meloo seeni safaan ci la jaam bi jaare pour mën a àgg ci Yàlla. Xam nga Yàlla moom soxlaalu kenn dara, waaye yow jaam bi boo bëggee àgg ci Yàlla da nga koy soxloo. Sëñ bi nag loolu dégg, moo tax mu ne alfaqir, dégg nga, mooy koo xam ne Yàlla rek la soxloo. Ibnu Habibin, doomi Habib la. Ahmadu turam mooy Ahmadu Bamba. Lu wax mooy Ahmadu maa ngi sant rabbal wara, borom mbindéef yi, xamdan ak cant ya duumu goog dana sax. Waaw, maa ngi sant Yàlla, sant ko sax. Turam Ahmadu Bamba la, comme ni nga ko xam ne. Musalliyan mbir mooy aji julli alal faqihi ci aji dégg fiq ja, alhaadi mi aji gindee, mooy kan? Muhammad Muhammad kulli zi ijtihaad ak képp kuy boroomu farlu. Nee na maa ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la Yàlla déggloo attay lislaam yi. Waaw, anzalna ilayka zikra, waaye gis nga li tubayyina linnaas ma nuzila ilayhim. Kon moom mooy kiy teg nit ñi ci aw yoon. Maa ngi julli ci moom, di julli ci saxaabam, di julli ci mboolem ñu baax ñi, mooy di leen ñaanal rek. Haza jàppal li ma la wax nag, wa inni nii naka man saraftu wëlbati naa xam mi sama itte li aqdi nasri laxdari yi jëm ci fas wesaru laxdari yi alxarmi kay ab sang. Waaw, nee na sama itte jëpp nag maa ngi ko jëmale ci téere bi nga xam ne al imaam al Axdari yi moom la defoon ci wesar. Comme ni wesar xam nga mooy lii, comme ni mu waxee nii fii. Wesar woowee nag laa bëgg a fas, mooy dama ko bëgg a way, nga xam ne day nekk loo xam ne da nga koy mën a peese. Xam nga li ma wax, xam nga fi ne ni ngay waxee ni naan hasbunallahu wa ni'mal wakilu, naan laa hawla wala quwwata illa billah, comme ni ngay jàng alxuraan bokkut ak ngay waxee nii haza wa in na ni saraftu hammi li xaq di nasri laxdari alxarmi. Xam nga loolu da nga koy mën a wasnu, li ñuy wax màndaxe, di ko peese. Mustafilun mustafilun mustafilun, boo demee ci téere yi ci kaw yi jàngale arut dañ ko fa jàngale. Nag lam defoon ca wesar moom la jël nag way ko, dégg nga. Alxarmi kay ab sang mooy axdari yi. Li koy yekkoon ngir mu nekk tuxfatan di ak may li kulli man ñeel képp koo xam ne araada namm na xifsuhu ak mokkalam min abnaa zaman ci doomi jamono, dégg nga. Su ko defee nag képp koo xam ne nii bëgg ngaa mokkal, bu ko defee wesar nii, bu ko defee way nii, xam nga ci lay gën a neex a mokk way, daa mel laa gën a neex a mokkal ci wesar. Kon nag loolu ndimbal la ci ñëpp daal. Mu'tazilan mbir mooy aji dogal ngànt nag li kulli xibrin ñeel bépp fóoris yi adab kuy boroomi teggin, xabiiri naxwin kuy aji xam wala aji dañ kumpa ci naxwu, wa arudin ak xam-xamu arud, wa adab ak adab. Waaw, loolu xam nga ñu baax ñi dañ koy def, lu ñu xam-xam, lu seen xam-xam bari bari, dañu mel ne dañuy toroxlu rek ak seenu mbaax. Sëñ bi nag moo tax gis nga nee na maa ngi dogal ngànt, mooy maa ngi jégglu képp koo xam ne rek boroom xam-xam nga, Yàlla def ay teggin mu ne ci yow, nga am xam-xamu naxwu, am xam-xamu arut, am xam-xamu adab. Soo ci gisee loo xam ne xaj ne jàpp nga ne lii du nii, nga defar ko rek, waaw, wala boog nga jégal ma. Waaw, moom lu ñuy defaraat amu ci mbiram, waaw, daa baax rek. Waasalu maa ngi ñaan allah Yàlla rabbi mi sa borom alxaboola nangu ga, wal awna ak ndimbal la, wa tawfiix ak dëppale ga, wal wusula ak àgga. Maa ngi ñaan Yàlla defal ma téere bii, Yàlla nangu ko, ndax mbir moom la ci am solo rek mooy Yàlla nangu ko. Moo tax toujours gis nga même tasaw di saxaay rek, gis nga ñaanoon na ko ca, Yàlla def ci ndimbal, Yàlla def ci tawfiq, Yàlla def mu àgg. Wa an yekkoon ak mu nekk raaxata sixaari di noflaayu ndaw ñi, o man ak ki nga xam ne ixtaaja aaja woon la jëm ci moom minal kibaar yi ci mag ñi. Ku ko jàng ci ndaw ñi rek mu nekk sa noflaay, ku ko jàng ci mag ñit ba tey mu nekk sa noflaay. Ndax wax dëgg Yàlla gis nga boo ko jàngee ba mu jeex te xereñe ko, da nga gis ne lii daal moom tubaarkalla macha allah tawfeex la. Sa may toxoo tudd naa ko bil jawhari ci wurus wa an nafis bay ji gànjaru fii xaq di nasri laxdari ci fas wesaru laxdari ar rais mi kilifa. Nee na nag turu téere bi mooy al jawharu nafis. Xam nga jawhar mooy lu foor. Boo demee ci man tax dañuy wax ne jawhar mu ne su ko weesu, mooy li gën a foor ci mbir rek. Waaw, xam nga waaw, kon wurus bu gànjaru. Waaw, mu mel ne laxdari yi la nga xam ne moom la wesaroon, comme ni mu la ko waxee léegi ci gannaaw, loolu nag la bëgg a def mu nekk nas mu nga xam ne dañ koy fas. Xam nga wesar mooy lu tasaaroo, léegi nga fas ko nag.
Mooy mu nekk nazmu. Kon loolu mooy day mel ni li nga xam ne moom la jiitaloon. Léegi nag mu dugg nag ci jëmmi dëgg dëgg téere bi. Awaluma li njëkki li nga xam ne, wala aji njëkki li nga xam ne aw jabahu waral na ko arrahmaanu aji yërëmi ji te mooy Yàlla, qatan ci lu toog alal mukallaf ji mukallaf al iman mooy gëm. Mukallaf mooy koo xamee ne nii waxtu woo xamee ne nii nit dox na ba àgg fa bañ ne kii mukallaf la, kooku moom di jëf-jëfi mukallaf rek moo ko war nag, ndax su boobaa bu ko deful rek ay daan da ko ca fekk. Xam nga wax nañ jàngoon ko ci tasawuf saxaar ki lànk ba ñu julli, ah, ngir amul benn illa, amul benn sabab, waaye dafa lànk ba ñu julli rek ba noppi nekk muskàllaf, kooku atte bi day dal ci kawam. Fii ne bu doon gone duñ ko rey, dégg nga, duñ jàpp ne kii warees naa mën a dox ak moom comme nañuy doxeek mukallaf. Lii tax ñu ne kii mukallaf la nag mooy nit ki da ngay am 18 at, wala nga sax karoy poqataan, wala nga sax kawari naq, wala bu dee jigéen la mu gis regal. Loolu moom bu ko fa nit xasee àgg rek jàppal ne yàkk am 100 at yéen bu ko atte bi Yàlla sant borom 100 at yi, loolu la sant yow. Soo ko deful rek atte lislaam day dal ci kaw. Moo tax kon nag yow mi nekk muskàllaf, li nga xam ne mooy li njëkk a war ci yow, nga xam ne moom obligation la, mënoo ko ñàkk bañ a def, mooy ngëm moo du jiitu. Dégg nga, xam-xam yëpp xam-xamu tawhid te mooy xam-xamu ngëm, moom benn munta dem bàyyi ko, te moom mën naa dem bàyyi ci des. Loolu noonu lañ koy jàngalee. Kon nag léegi li war a jiitu, waaye da ngay boole yëpp nag, li war a jiitu mooy kon mooy ngëm, mooy da ngaa war a gëm Yàlla. Dégg nga, gis nga ba muy wax ponk lislaam yëpp boole woon na ko ca zikrul ilaahi wa salaatu wa salaam. Kon nit ki da ngay gëm, ngëm bu nekkee ci yow, comme ñu war a gëm yëpp ci lislaam gëm ko. Su mata maarifatuma topp xam la nga xam ne yuslihu dana baaxale wala dana baaxale, waaw, bi ci moom faraidal ayn faratay jëmm ja jame an boole seen fante bi na nga yow. Su ngëm nekkee ci yow ba noppi nag, gëm nga Yàlla, yi ñu war a gëm yëpp nga gëm ko. Léegi nag li Yàlla farataal ci yow, ah, loole nga xam atte yi nga xam ne ni moo lay dimbali ci nañ ko war a defee. Su ko defee maanaam nga defee ko noonu. Dégg nga, ci misaal bu doon jullee, soo juumee ci julli ko na nga koy defee, bu dee jàpp noonu, bu dee tiimit nga xam ba xam yow tiim war la wala moom daal lépp loo xam ne rek dana tax sa faratay jëmm nga mën koo baaxal, moom lay wax nii. Moo tax mu ne ko xokk mi saw bi nekk ateb koor, wa tahaaratin ak laab, salaat julli fardan moo xam julli farata la, wa naflan ak naafila, wa ka xajin ak nekk aj, wa zakat ak asaka. Waaw, lu mel ne ateb koor, xam nga koor yaa ayyuhal lazina aamanu kutiba alaykum siyaam, koor xam nga ci ponk lislaam yi la, waaye koor googee am na ay atte, bu koor gu baaxut da nga war a def li mel noonu yëpp. Kon atte ya nga xam ne moo tax koor ko baax yëpp nga xam ko, laabit noonu, atte yi ci aju yëpp nga xam ko, jullit noonu moo xam jullit farata wala jullit naafila, ajit noonu, asakaat noonu, mboolem daal yi nga xam ne mooy ponk lislaam yi nga xam yëpp, su ko defee yëpp nga xam atte ya ak ya ci aju yëpp. Soo defee loolu ba noppi nag, suma alayhi topp war na ko an yu xaafisa muy wattonteeg ala xududi rabbil xarsi ci daytali borom aras jàlla maa gën a ma alaata mu kawe. Bu ko defee nag fi ko Yàlla yemloo mu yem fa, bañ ko romb, yemal fii nga yem. Moo tax mu ne wa yaqaf te muy taxaw inda amrihi fa ndigalam, wa nahyi ak teram. Waaw, bu ñu la yemal fii nga yem fa, bu ñu la defal lii nga def ko, bu ñu la bu def lii nga bañ ko, waaye yemal fii nga ñëw jéggi ko, wala defal lii nga bañ koo def, buñ def lii nga ñëw def ko. Loolu mooy maanaam xatt ndigal, te loolu nag xam nga ne wóorut mu kàllaf mi. Loolu mooy li ci nekk. Wa an yatuuba ba tey war na ko muy tuub kulla xaynin ci bépp waxtu, mu'tarif mbir muy aji nangu bàkkaar. Waaw, ba defee tuub am solo ci jullit. Sëriñ bi daan wax ne nit ki bu tuubee ndab la defoon bàkkaare ne Yàlla da koy raxas ba mu set te du ko ub, waaye day set yi wu toll ko ci nekkoon mu defaat ko. Kon xam nga tuub kon lu foor la. Yoo xam ne sax nit ki bu demee ba sa dund benn bis rek des ca, waaye nee na nga tuubal sa borom tuub gu sell, ah, dund ga lépp day daal di baax. Moo tax aaya boobu mu wàccee ci alxuraan nu ko waxee wala mu sirru ala ma faalu aaya wallazina iza faalu faaxishatan aw zalamu anfusahum zakaru llaha fastaghfaru li zunubihim. Day wax ne Iblis daa jooy ndax xam ne loolu mooy xostal fi nga xam ne waaw fa la doon jekkoo ñëpp daal mooy bañ a tuub. Waaye ginnaaw léegi Yàlla xam na ne nit moom matul, moo tax mu koy jégal rek. Gis nga ni mu ko wax ci xadis bi, bu fekkoon ne da ngeen fi nekk di tooñ, waaye te du ngeen tooñ, naa leen fi jële andi fi ñeneen ñuy tooñ di ma jégalu, ma di leen jégal. Kon Yàlla daa bëgg ku koy tuubal di ko jégalu.
Moo tax nag kon nit ki daa war moskalif, daa war tuub li rabbi jëm ca boroomam subhaanahu, soril naa ko lépp lu yëwut ci moom, min qabli an yakuna, ci njëkk muy nekk saaxitan di aji mere alay ci moom fi zaman ci jamono. Waaw, Yàlla moom xam nga am meram daa xajul ci kenn. Moo tax kon nag balay wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an yaatikum al azab. Waaw, meram Yàlla bu xasee ñëw rek day daal di metti. Kon nag bala ngay àgg foofu war ngay tuub. Xam naa kon ñu jeexale ko fii rek. Wa min shurutiha, bokk na ci ay sartam te mooy tuub, tuub gi mu la doon wax, nadaamatun réccu alaama ci kaw li nga xam ne faataxoo faat na ko, mooy romb na ko rek, jàll na, minal maasi ci ay mooy musjala lu mën a doon. Xam nga tuub it daa am ay sart, dégg nga, mooy la nga daan def ci lu bon da nga koy réccu, boobu mooy bi ci jiitu. Wa niyatun ak yéene fi ma ci na nga xam ne baxi des na minal umri ci dund ga, adama aw di ñàkk delloom li ko li ma jëm ci lépp loo xam ne yaduru day lor. Nga yéene li la dese ci sa dund ne loolee nga defoon ba tax ngay tuub, nga yéene ne doo ci delluwaat. Wa an yekkoon ak mu nekkee taarikal insaan di aji bàyyi mooy ga, in kaana bu nekkoon aasien di aji mooy bilaa tawan ci dul ak yàq. Xam nga yow nit ki yor butéelu sàngara ne daal nay tuub, su ma naanee ba mu jeex rek. Waaw, dañu bëgg léegi butéelu sàngara moo yor nga teg ko nële. Ginnaaw nee nga yow rëccu nga ba tax yow nee nga da ngay tuub, ñu la léegi da ngay rëccu, nga rëccu. Léegi nag li nga doon def mooy li tax ngay tuub, loolu da nga koy bàyyi fa sens. Doone léegi naa bàyyi ba butéel bi jeex nga doog a bàyyi. La nga doon def fa sens da nga koy bàyyi te bañ koo yeexee. Wala loxo te din mu koy ñeel taqirun, ma gis ak yeexal aw tasabur wala ak muñ muñ lu li tawbatin ñeel tuub. Wala yaqulu te du wax asbiru danaa muñ xataa hadaadi ba gindi ma saaxibul xufraani borom njëggal la. Ndax fa inna za naka lii kat alaamatul xislaan mooy màndargam gàcca maxa shaqaawati ànd ak taxay di waree nel xalib ak tilimu xol. Inni naka man a'uuzu danaa musul minhuma ci ñoom ñaar bi rabbi ci sama borom. Waaw, kii jéem a def lii naan naa yaxamtalu naa bàyyi, ah Yàlla baax na, Yàlla baax na, man daal xam naa li may def nii neexul, waaye yow mën nga ko bàyyi kay bàyyi ko. Ginnaaw mën nga ko bàyyi da nga koy daal di bàyyi nag. Waaye bu fa nekk nag naan naa bàyyi rek, xam naa Yàlla dina mës a jubal nangam nangam nangam. Dëgg la sax, nit moom xadis ba nee na ki nga xam ne lu ñaawam da ko naqari, lu baaxam dëggal ko, kooku ab jullit la. Waaye teewul da ngay ginnaaw nii lañ ko tëralee, da nga koy defee ni nga xam noonu lañ ko wax rek. Xam nga li ma wax. Kon nag léegi loolu mooy li ci nekk. Doo fa nekk naan naa mujj rek ba Yàlla gindi ma, ndax ne sëñ bi nee na loolu moom màndargam gàcc la rek ak texee di. Nit ku nar a texee di rek mooy def loolu. Nit koo xam ne say bàkkaar dem na ba gaña la rek mooy def noonu. Kallaa barraana ala qulubihim maa kaanu yaksibun. Loolu mooy li ci nekkoon nag. Loolu mu kàllaf mu ne war na koy wattandiku. Kon xam naa ñu yemale foofu bànd bi ba yeneen yi ñu àggale ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.